Taluñoo lekk, taluñoo naan, moo doon sàmm jikko. Kon waruñoo dem bàyyi ñu fi ñuy mujje puso bi muy réer. Ñu dem ci kilifa diine yi, gis ni actuellement ak ngóor jigéen dañuy wax ni sax fan la ñu nekkoon ba muy yegg fi mu yegg fii ci Sénégal. Maanaam il faut ngeen xam ni maanaam problème bi dafa weesu fi ngeen koy xaar. Maanaam sur le plan institutionnel, ñoom sori nañ ci seen liggéey. Léegi fi leen dese mooy sur le plan social, maanaam société bi accepté leen. Mais am nañ fi ay loi yu leen permettre ñu ëpp leen sañ-sañ ci réew mi, yéen ñi toog. Léegi nag askan wi ci boppam, ku jiitem réew da nga war a xam aspiration askan woowee, nga jiite leen ci seeni aspiration, mais doo leen jiite ci ni la neex, ndax loolu taxul ñu fal la. Askan wi nag ni projet boobu ñu teg ñoom LGBT pour préparer sunu njaboot pour ñu nangu ko ëllëg, ba li ñu préparé ci wàllu yoon mën a dox. Loolu la ñu bëgg a tey ni du dëgg, doo fi amee. Xam nga borom bi subhanahu wa taala, afa xukma aljahiliyati yabghuun wa man ahsanu min Allahi xukma. Yàlla dafa laaj benn question, Sénégalais yi war na bëgg ko tontu tey. Yàlla nee na ndax système mu ceddo yi ngeen topp kotti kotti yol yooyu, ndax dañ maa gën système? Waaw, ndax ñooñu dañoo gëm Yàlla système? Yéen mbokk jullit yi, gënuñu leen système. Kon loolu ngeen ñëw tey pour fësal ko. Système Yàlla bi mooy système bi jë gi jig doomu aadama. Kon mbooloom sàmm jikko, am sàmm jikko yi dem ci kilifa diine yooyu, xamal leen, ndax kilifa gu nekk ci sijaadoom, nekk ci werdoom, am na yu bari du ko xam. Ñu xamal leen ni am na benn kilifa boo xam bi ñu demee ci moom dafa ni lii mi ngi xew ci réew mi. Ñu ni ko waaw, mu ni ko mbaa yéen koy wax dañ ñu dégg ko. Kon kooku xam nga ni yàqu-yàqu fa mu nekk yëgugu ko. Te looloo tax ba bi ñu li ñu jëkk a teg mooy def benn pétition pour wan ni askanu Sénégal ànduñu ci ngóor jigéen. Pétition bi actuellement am nañu 1 million de signatures te de pareeguñu. Waa dama ni politicien bu amoon 1 million de signature, dama ni la ay bagg ngay doxee, ay mag ngay doxee, ndax da ngay yëg ni yaa moom askan wi. Tey am nañu 1 million de signature ci ñoo lànk ci ngóor jigéen ci projet LGBT. Kon loolu suñuy autorité su leen doyul pour ñu xam ne askan ki bëgg ko, xawma lu leen di doy. Bu ñu paree ñu ne mën naa am suñu yemee ci signature rek, dinañ ni am na kuréel buy manipuler nit ñi di leen signaloo. Na askan wi génnal seen bopp wane ni bëgguñu ko. Moo tax gis ngeen liñ ci def, li ci ëpp askan wi ñoo génne seen xaalis def ko ci. Waaw, ki génne xaalisam def ko ci, indi jëmmam teg, kooku bañ na loolu. Ndax politiciens yi dañuy joxe xaalis pour am li ñu bëgg, mais askan wi ñoo joxe seen xaalis, ñëw indi seen jëmm pour wan ni bokk ñoo lànk ci ngóor jigéen. Nous disons non à l'homosexualité. Nous disons oui à sa criminalisation. Nous disons oui à sa criminalisation. Nous disons non à l'homosexualité. Kon loolu moo fi indi nit ñi tey ci 45 départements yëpp. Bépp département bu ci amul contrainte tey jii ci à la même heure yaa ngi koy organiser. Waa Dakar nga koy def, ci yeneen département yëpp ñu koy def. Loolu pour wan ne affaire bi c'est national. Composante société civile bi yëpp ñoo ko ànd: sëriñ si, imam yi, sëriñ daara yi, école bi, maanaam système éducatif bi, syndicat yi, parents d'élèves yi, jigéen ñi, bàjjeni gox yi, chef de quartier yi, maanaam composante société civile bi yëpp ñoo ànd tey di wax déet ci ngóor jigéen.
Léegi bi ñu wootee ni léegi nañu fexe ba askan wi génneel seen bopp, wane ci bëtu opinion internationale bépp, parce que dama ni fi mu ne góor jigéen yi ñu ngi toog, ñu ngi seetaan de, ñu ngi xool askanu Thiès fu ñu yem ci bañ ko. Ñoom ñu ngi observé ni ñu toogee, ñu di observé, ñoom ñu ngi toog di observé. Fi mu ne bu ñu gisul mobilisation dinañu ah kon suñu liggéey mi ngi dox, mais suñu gisee mobilisation dinañu ah nañu def ndànk, askanu Sénégal pare wuñu pour recevoir ñu, ndax xalaatoon nañu jël Dakar def ko capitalu ngóor jigéen. Mbooloom Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo leen reeteet ba ñu dellu ginnaaw. Mais nag maa ngi leen yëgal ni ñoom du ñu tay de. Seen kilifa Iblis daf leen jàngal du ñu gaaw a découragé. Maanaam loolu nag mooy suñu cek ñun jullit. Jullit bu defee échec day yàq ni lii mënatu la nekk, mais ñoom bu ñu defee échec défi lay doon ci ñoom. Malheureusement ñoom seen échec défi la. Saa yu ñu defee échec dañ ciy jàngat pour mieux avancer. Jullit yi nag malheureusement bu ñu defee échec dañ naan lii mënatu la nekk, te ñoom ñoo waroon a jëkk, gën a jëkk ci pas-pas boobu ak volonté boobu. Kon loolu nag la ñu bëgg préparer ci opinion publique bi ba ñu xam ni réew mi réewum diine la. 97% de la population ñëpp dañu gëm Yàlla. 97% de la population yëpp dañu gëm ni Yàlla leen bind, moo leen fi indi. Ñoom ñëpp dañu gëm ni li ñuy war def mooy li Yàlla santaane, ndax genre tekkiwul lu dul dunde ni la neexee. Ñun nag gëmuñu dunde ni la neexee, mais dunde ni neex Yàlla la ñu gëm. Te genre man noonu laa koy firee, mooy dunde ni la neexee. Ñun nag lànk nañu, dañoo bëgg a dund ni neex Yàlla, ndax wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka. Gis ngeen léegi li ñu dal, feebar yaa ngi fi, ni ñu ko yonent bi waxoon. Bis bu ngeen demee ba njaaloo fës ci seen biir, ba ngeen koy fësal amuleen ci kersa, dinaa indi ci seen biir ay jàngoro yu seeni maam xamul woon. Ndax loolu mbokk yi amul. Corona baa ngi nii, aba baa ngi nii di firndeel waxu Seydina Muhammad. Covid 19 bi, médecins yi ci boppam ñoo waxal seen bopp ni xamuñu ko. Médecins yi saytu jàngoro ñoo nangu ni xamuñu jàngoro bi. Dëggal sallallahu alayhi wa sallam, dëggal waxu sallallahu alayhi wa sallam, wa ma yantiqu anil hawa. Kon mbokk yi, ci gàttal, loolu mooy li nga xam ne moo ñu dajale tey. Li ñu dajale tey nag ñaari mbir la. Mooy bi jëkk mooy wan autorité yi, wan opinion internationale bi que ni askanu Sénégal duñu musa nangu ak ngóor jigéen ci seenum réew. Waxuma nangooguñu de, duñu musa nangu ak ngóor jigéen ci sunum réew, tey ak ëllëg, ba keroog ñuy ila an yarisal arda, ila an yarisa Allahu al arda, duñ ko nangu. Defe naa nanguwu leen ko de. Bi ci des mooy fas yéene ni sunu gouvernement yi ñu jiite, sunu gouvernement yi ñu jiite. Moo tax tey parti politique bu fi teewul, na ngeen ko marqué, na ngeen ko bàyyi xel.
Tout à fait.
Parti politique bu ngeen ko gisul, saa gi bu ngeen ko wooteelee, yéen a jaay seenum réew.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Parce que tey la tey, tey la tey, bisu détermination la. Ku ànd ci góor jigéen tey ngay wane ànd naa ci, ku ci àndul tey nga koy wane. Koo fi gisul nag, duñu tuumaal kenn, mais dootuñu la wóolu. Na leer, ku ñu fi gisul duñu tuumaal kenn, ndax suñu diine dañuy bañ tuumaal, mais duñu la wóolu, dinañu tey ci say mbir. Kon nag mbooloo mi, xool leen bu baax, na ngeen vigilant ci ñi fi ñëwul.
Ku fi ñëwul, seen carte moomatu ko.
Jeex na.
Ndax kaay leen ñu wane ni bëgguñu ngóor jigéen, kaay leen ñu criminaliser ngóor jigéen, nga lànk ba ñu ñëw. Parce que gis nga, suñu diin daf ñu ni darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Suñu diine daf ñu ni diñ lor, dàq lu bon mooy priorité ci xëcc njariñ. Kon lii suñu priorité mooy na fi bon jóge. Loolu nag, ku ci àndul, bëgguñu nga jiite suñu réew. Te nag dama ni koo xam ne jox nga ko sa alal, jox ko sa sañ-sañ, mu yor sa signature, fu mu dem sañ faa signé lu ko neex ci sa tur. Bu fekkee bàyyi nga ko muy dogal di signé te du la tàggu, yaa jaay sa bopp. Loolu daa war a dañ ci réew mi, loolu daa war a dañ. Moo tax kilifa diine yi dañoo war a am kaddu ci biir réew mi. Te bokk yi, bi Sénégal jaxasoo ci fan yii, dañuy tooñ de, bu ñu ko nangu. Li may jeexale mooy bi Sénégal jaxasoo ci fan yii, ñëpp dañ ne ana kilifa diine yi. Waaw, dañ ñu nar a bàyyi rek ba jaaxle di ñu woo. Kii fa jaaxle yi kay, boo ko boole woon doo jaaxle. Kii fa jaaxle yi, boo ko boole woon ca njalbeen doo jaaxle. Du dëgg. Kon nañuy boole kilifa diine yi ci ni ñuy doxale réew mi. Ñu teew assemblée, liñ fay signé ñu teew, ñu teew ci justice bi, ñu teew ci exécutif bi. Loolu la ñu bëgg mu am. Te loolu jullit yi yéen ci taxaw mu am, yéen nitu diine yéen taxaw. Kon ñett ñaareel point boobu ma doon wax mooy dañuy demander à ce que ñu criminaliser l'homosexualité ak lépp luy dérivé bu nekk ci moom fii ci réew mi. Loolu na ko politiciens yëpp dégg. Lii askan wi laaj mooy nañu indi ay loi, maanaam nañu fermer buntu bi. Waxuñu bëgguñu góor jigéen rek, déedéet, nañu tëj bunt bi. Te tëj bunt bi mooy criminaliser ko.